Yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi yi yeewante ci seen biir, ñoom la yéenekaay yi yeewoo. Bokk ci ñoom Walf Quotidien mi xëy bind ne Yewwi Askan Wi tas na tasar ba fu ne aw ngàll féete fa. Vox Populi nañu giita ngas gi waa kër Ousmane Sonko yeeg gi waa kër Khalifa Sall yi nekkee teere ji na Assemblée nationale ba jur fa fayantoo ak defante bu yàqal waa Taxaw ak waa Yewwi Askan Wi. Les Échos nañu li xew moo di keroog ci Assemblée nationale ba ñu fay ubbi session ordinaire unique bu penc ma, Pastef ak waa Taxaw ñoo fa doon dëmmante ba mu xañ leen ñeenti poste. La Sénégal di ñu ci dolli ne bëccëgu ndara kàmm ci la Yewwi Askan Wi tas ci Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale bu yees beeg ni mu tëddee, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne waaye Yewwi néew nañ ca doole lool, dañoo mel na ñu suqi seeni laaf. Député yu Taxawu yi ak yu Yewwi yi ñoo doon fantasiro ba tax Birame Souleye Diop ak compagnie ñàkk fa ay poste. Lu mu jur jamono ji, journal bi nee nañu mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité ci bureau ba. Journal L'Info ni mu gisee yëf yi ba bind ko ci xëta mu njëkk mooy guerre ba tàmbali na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay ne ko fi mu nekk nii kay dogoo gu mat sëkk moo am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Le Quotidien ne leen fin de partie. Keroog ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal bureau ba, dañoo zappé waa kër Khalifa Sall yi, tax ñoom it ñu dajale 14 député yi ñu am ci Assemblée nationale, génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Point Actu ne ñu xàcc woo gis wërsëgu waay la. Yewwi sàllar ñiku na ci Assemblée nationale, tas na tasar, waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen wet, lu wadd ñu for ñu fore. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi ne bataille de leadership ba ca Tivaouane ma nga mel ni tulleeg màlle ci diggante Diop Sy ak Mamadou Diagne Sy Mbengue. Le Mandat nañu foofee ca département bu Tivaouane, Mamadou Diagne Sy Mbengue ma nga fay mobiliser ak di xàllal aw yoon Amadou Ba. Fal Amadou Ba cinquième président de la République bu Sénégal ngoonuk 25 février 2024, devoir historique li ci képp ku yeewoo ci réew mi. Kaddu Cheikh Omar Anne la ci xët mu njëkk Direct News. L'Observateur nañu ca Njum fa la meeru Njum bi Cheikh Omar Anne yëkkati yooyu la kaddu keroog samedi ci finalu football buñ ko fa parrainé woon. Source nañu mu defoon mobilisation bu rëy, mbooloo mu takku jóge woon fu nekk ci Podor ñëwoon wuy si ko. Dëkk bay riir la fa yëngu. Yéenekaay bi nee nañu li ko yëngal moo di ndamal Amadou Ba ci élection présidentielle yi 2024 yi. Lii Quotidien tënk ko ci xëtam mu njëkk ak yile kàddu muy Cheikh Omar Anne engagé na Njum ak Podor gi yépp ngir ndamal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ci candidat yi fas yéene jàmmarloo ak Amadou Ba, kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom la L'Observateur xëy. Li ñu bëri bëgg a xam mooy lan moo tax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu xëy xëy dajale kaakeem wan ginnaaw Macky Sall ak ni mu ko déggale woon. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal L'Info ab appel di woote bu ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour def jëmee ko ci jeunes yi ci réew mi ak immigration clandestine. Moom Pape Malick Ndour dem na bay wax ndaw ñi ne nation bi tàllal na leen loxo, bu leen ko abandonné. Ginnaaw bi mu dellusee ci jéego yi président Macky Sall def ak li mu liggéey ci réew mi ngir saafara tawat ak jafe-jafe yi jeunesse bi, moom Pape Malick Ndour sàkku na ci ku ci nekk ci réew mi, moo xam ci pouvoir bi nga fare wala ci opposition bi, ñu ànd booloo waxtaan ak ndaw ñi, yee leen, sensibiliser leen ngir ñu teg ci suuf mbiri immigration clandestine. Nee na it sa mi ngi woo camaradam yi muy Aly Ngouille Ndiaye di Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Aminata Touré ngir ñu teg lépp ci suuf, dellu si ci biir famille bu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu àndandoo wéy li fi président Macky Sall def. Ñu def demi tour dellu ci journal Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu xew ca buun ga ca Yëmbal. Benn waay bu ñu fa doon yuuxoo sàcce moom la ñu fa dóor ba mu dee. Yéenekaay bi nañu am na juróom-ñaari nit yu ca yoon teg loxo yoo xam ne tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu gaañu jaare ca faatu lañ leen di toppe. Ñu topp ba tey xew-xewi jamono yi ci yéenekaay bi ci L'Observateur benn du moom. Ubbil yéenekaay bi. Jóob benn dawalkatu jakartaale bu am 30 at dafa soxla boppam, wax ko benn xaritam bu ñu naan Fay. Fay na ko jox ma 5000 mu wutal la xale bu jigéen. Jóob yëkkati junni jox Fay, Fay jël junni bi dugg dëkk bi ngir wutal ko xale bu jigéen. Jóob toog ci néeg bi di xaar xaar ba yàgg mu génn di ko soññ, na mu ko tontoon neexu ko, ñu jàppante ba Jóob dóor ko kalaaru ba mu yoroon ci bopp, bopp ba toj, deret ja sànni, mu jaare fa xam l'hôpital. L'Observateur ne nañu fa la yeewoo ak certificat médical. Coow li teere ji tribunal ba ñu daan Jóob 6 mois avec sursis. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.